Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Pape Alé Niang, feebar bi ko dal doy na waar, parce que mbokk yi, gis ngeen bi ñu ko tegee ci lal bi, am na sénégalais sax yoo xamante ni tey ñi ngi jooy ndax lan moo nar a xew. Danañ waxtaanee lambi Balla Gaye ak Boy Niang, defet bi ci Balla Gaye jël. Coow la nag tàmbali na géejawaay, mais am na ñuy poser question naan kagul bi la mu waroon def da koo deful, wala kagul bi la mu war a def def na ko. Dañ dugg ànd ci ay leeral. Ba tey projet Sonko ak Adji Sarr, février bi lañ koy close, danañ ko dugg ànd ci ay leeral. Mais laata loolu dañuy bàyyi Serigne Cheikh Konté yi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Serigne bi, ñoo ngi lay ziare.
Alaaji dégg, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di nuyu say téléspectateur ak say téléspectatrice ñi nga xam te ni ñoo leen seetaan ci télé MPROD bi, di leen wax namoon nañu leen, waaye nekkul lu dul nekkoon ci yitte yi rek ak xatoon ci liggéey bi moo tax ngeen gëj ñu gis. Macha Allah, ñu gëjoon a génn lool. Waaye ñi ngi nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi seetaan ak ñi nga xamante ni ñoom laay jëflante ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan, ci wàllu faj ak jasa aaje. Macha Allah daal, di nuyu ñëpp, di la jox seen wàccuwaay, fas yéene waxtaanee xam-xam, macha Allah.
Sëñ Cheikh, am na ñu ne Balla Gaye bi ko Boy Niang daanee, géejawaay ma ngay tàmbalee tas, parce que gis nañ kenn ci magi géejawaay muy Père Diaw génn am vidéo bu mu wax ba jël ay baat sànni ko Sa Thiès. Waa kër Sa Thiès yi nag ñoom ña ngay buum di bammu, mais géejawaay nañ jàppee noonu lay tasee. Jàpp naa ne Pikine tamit mën na tas ñaar, ndax Ama Baldé ak Modou Lo ñi ngi ci contrat. Teewul supporters yi Boy Niang yi ñu ngi naan Boy Niang Modou Lo la ñu bëgg. Yaakaar naa mbiri tamit mbiri doy waar la, mais lamb ji li ci lëmasu woon bëri na baatin. En tant que borom xam-xam, en tant que seetkat, tey bi nga gisee Balla Gaye summeeku ak Boy Niang keroog ca lamb ja, yow lan la la sa xalima wan ak lan la la sa gisaane wan?
Waaw, wax dëgg Yàlla, lan la ma sama xalima woon ak gisaane, gisaane wu ma ko sax. Dama toog combat bi ñu waaj a commencé ci géew bi. Ma am yëg-yëg ni damay jàppale Boy Niang si saa si. Parce que taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la moom Boy Niang. Man it taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la waxayaatu. Ñi tuddee ma wàll yu pire. Ñu tuddee ma xaadir bu mag. Macha Allah, te ku nekk mën nga ko wax, xam nga ko. Su ma ko tuddoon. Xam nga kon macha Allah daal. Loolu moom moo ma poussé ma jàppale Boy Niang ci combat bi, waaye Boy Niang xaw ma ko. Mosuma ko gis, soxlaawu ma dërëmam. Waaye deretu xaadir ji moo yëngatu. Moo tax ma jël sama wëñ gu ñuul. Ma fas li may def, jat xëcc si ginnaaw. Defaat li may def, jat xëcc si ginnaaw. Ak xam nga rek mi ngi noonu daal ak li muy àndal. Ma jël ko def ko fa ma ko war a dugal. Yàlla def ci combat bi, Yàlla may ñu si ndam. Te mosuma toog sax di wax yoon yu mel ak yooyu. Waaye xam na bërigo bu fees du yëngu. Ñun nag bokkuñu si sëriñu comédien yi wala ñi nga xamante ni ñaan Yàlla di ko boole comédie. Man jàppee ma sama bopp ñaankatu Yàlla, ab fajkatu aajo laa jàppe sama bopp. Macha Allah, nit ki mën nga bañ a sol sax ay yére yu ni mel, nga sol sa maillot Sénégal sax di faj ay aajo. Xam nga, macha Allah daal, daanaka comédie bi moo gën a bëri léegi si gars yi. Moo tax xàmmetoo kii mooy kii, kee mooy kële. Comprendre nga? Waaye si noonu daal la ñu Yàlla dimbalee, mayetuñu ndam. Donte yenn yi, yenn mbër yi ñu ngi leen di dimbali. Ñenn yi xëy na du ñu nekkul ñi nekk sa kaw a kaw. Des fois ay mbër yoo xamante ni ay trois combats lañ am ak yooyu. Wala ñu xam ak nii ñu leen di jàppale, wala ñuy bëre si àll yeeg yooyu. Ñi leen di fasal ay affaire di ko def fi ñu ko war a def. Yàlla di leen si may ay ndam. Macha Allah, te loolu football sax yëpp da ciy dox. Te Yàlla dimbali nañu si, te xam nga mi ngi noonu daal, Yàlla may nañu ndam daal ci combat boobu, donte Boy Niang xaw ma, waaye yëg-yëg bi ñu amoon la si deretu xaadir bi nekk si ñun. Donte gone Tuubaa lañ, fa lañ dëkkit, waaye Yàlla daf ñu dimbalee ñu jaar ci tarixa xaadiriya. Donte murit bi tamit si lañ bokkit ba tey. Macha Allah daal, comprendre nga. Loolu moo ma poussé ma jàppale ko ci loolu, jël sama fas def li may def. Xam nga, Yàlla may ñu si ndam daal, macha Allah. Te man moom daf ma leeroon ni Boy Niang day daan. Donte Balla bëgg nañ ko it, waaye ku nekk da nga am foofar mën na wax. Gis nga, xam-xam dafa am. Dafa làqu rek. Xale mën na koo yor, mag mën na koo yor, góor mën na koo yor, jigéen mën na koo yor. Boy Niang, loolu moo tax ma jàppale ko ci combat, parce que deretu xaadir ji moo yëngu. Moo tax ma jàppale ko. Te wax dëgg Yàlla, yàqalu ma dara sama àdduna. Wax dëgg Yàlla, donte am na ay danger yu si nekk. Parce que nag nit ki moom doo dem fayuñ na dara ci combat, xamuloo sax ki nga koy defal. Comprendre nga?
Nga dem di jëflante koo xamante ni xëy na peut-être gàllaaj kese la muy Balla Gaye, macha Allah. Waaye nag ñun bàyyiwuñ suñu bopp, xam nañ, macha Allah daal, comprendre nga. Donte it jat moom baaxul sax di ko def, parce que borom xam-xam wax nañ ni boo ko xamee di ko kii doo màggalaale ak ay bëñ. Wala mën na la def feebaru biir ak yooyu, parce que li ngay jat di ko kii, maanaam lor yi ñi ngay wannaat ak yooyu muy dugg sa biir, moom mooy danger bi. Te dafa am ay danger yu bari ci xam-xam nag laay wax. Waaye sant Yàlla, xam nañ bu baax daal lan mooy xam-xam. Xam nañ lan mooy sunguf, lan mooy reen, lan mooy lii, lan mooy lële. Yàlla may nañu ko, amul lu ñu si xamut wala amul lu ñu si kii daal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu daal bi ñu ko defee la ñu Yàlla may ndam, macha Allah, te Yàlla yàgg nañoo may ndam ci loolu. Wax dëgg Yàlla daal ci wàllu fas googu daal, macha Allah.
Serigne Cheikh Konté, bu dee wàllum feebar tamit am na loola ci Yàlla may, bokk na ci colopathie ak ndoxum siti, waaye li nga xamante ni moom mooy nit koo xamante ni hémorroïde tamit daf ko sonal, xeeti jàngoro yooyu tamit gis nañ ne saa su nekk nit ñi dañ koy jël si fii di ci faju ba di ci wér ba di taxawaat sax di def ay vidéo di ci sant Yàlla di ko jagleel sa jëmm ji.
Dégg man moom, man maay témoignage, man maay benn sëriñ wala benn doomu aadama boo xamante ne nii moom mooy génn si internet indi ay preuve, wala nga dugg si kontam mu génn ay témoignages yoo xamante ne nii plus de ay mille et quelques témoignages la. Loolu kenn kuy génn fii mënu la génneel témoignage nga dégg loo xamante ni pas ay tappale wala ay teg dil. Man sama témoignage moo bu ma ko génnee da ngay gis dafay am traçabilité, nit ki fi mu la envoyé xaalis, fi ngeen jokkalante, bu fekkee ku nekk bitim réew la ak yooyu, wala bu fekkee ku fi nekk, day am traçabilité. Nga xam ne ki daf la yónnee xaalis sa heure sangam, bis sangam, nangam nang, nga envoyé ko garabam heure nangam nangamam nangam, mu gis résultat wax la. Comprendre nga? Moo xam ci yokk awra, moo xam ci hémorroïde, moo xam ci ndoxu siti, moo xam ci bëñ buy metti, moo xam ci biir buy metti, moo xam ci bopp buy metti, moo xam tànk yuy metti, moo xam lu mu mënti doon, lu mu mënti doon ci këru àdduna, macha Allah. Comprendre nga? Colopathie moom mooy dem ba créer hémorroïde. Si say neuf rek benn lañ daanaka. Moom moo waral sa biir di def air, wala ngay ballonné, sa biir di def gurru gurru gurru, wala ngay ngelawal comme ñu wolofal ko, ngay ngelawal, wala nga dem toilette dara du génn, wala nga toog ay 3 fan 4 fan dara du dem, dara du génn daal, doo dem toilette. Comprendre nga? Su boobaa da ngay faju lu ñuy wax colopathie. Te colopathie moo dem ba créer hémorroïde interne ak externe. Te baaxul. Bu dee góor la, da ngay day delloo sa awra. Ñu naan la ay rab laak wala yooyu, waaye demewul noonu. Loolu moom mooy delloo awra, di ko delloo, di ko delloo ba nga xeeb sa awra, mu mel ni awra bu xale koo xamante ne doo ko judd. Comprendre nga? Loolu la da ngay faj, dañ lay faj garab googu ba pare jox la lu yokk awra soo bëggee. Waaye am ñoo xamante ne awra ñi ngi dellu, ñu foog ne leen la, fekk dañoo am feebar bu ni mel rek, loolu kese la. Comprendre nga? Bu dee wàllu ndoxu si tamit, ndoxu si dafa bëri ay façon. Ndoxu si day def ay picc muy génn si yaram bi. Sa tànk yi ay xarante, ay muy def ay yu weex. Am na ko si fajoon, am na ko si fajoon ku nekk Amérique, benn Gambien bu tudd Baboucar Seck, maa ngi koy nuyu. Di ko nuyu bu baax. Xam na bu baax li may wax. Xam nga man lambatuuma sama xam-xam. Dama téye li ma yor, xam ko, xam mooy lan. Macha Allah. Faj dama koo mën, macha Allah. Lu hôpital mënul faj dama koy faj ba mu wér. Ndoxum siti bu def ay affaire yu weex si tànk yi wala si kii fu mu mënti demee. Wala ndoxu siti def sa loxo yi muy ñuul. Wala muy xub, wala ak nu mu ko mën a defee, nu mën a manifester, wala muy rusa sa karaw. Wala sa yaram bi di tàng jër jër, am ñoo xam ne seen yaram mi ngi tàng jër jër jër, fekk ndoxu siti moo ko waral. Waaw, ndoxu siti day def noonu. Waaye nga def ñu naan dañ laa liggéey ak gars yi, nañ bàyyi tappale yi waaye ah. Xam nga mi ngi noonu daal, macha Allah, lu mu ci mën dañ koy faj daal, macha Allah. Wala mu def sa tànk yi muy metti, wala ak nu mu mënti demee daal, boo ñëwee daal nañu lii moo ñu daal, incha Allah. Bu garab gi amee ñu ne kat nangam ak nangam, teg la si sart. Boo ko defee ñu yónni na say garab nga utiliser ko, macha Allah daal, wala nga ñu jënd si ko fi ñu nekk daal, macha Allah.
Ay co numéro téléphone Serigne Cheikh Konté, borom produit mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Tey dafa am doomu aadama yoo xamante ni dañ naan Serigne Cheikh am na jagle ci wàllum nopp. Jigéen gi nga xamante ni day sëy ak jëkkëram, jëkkër ji di taxawaalu, wala sax ku góor ki nga xamante ni jabaram bàyyiwoo ko xel 100%, tey ñooñe mën nga leen a nopp, téye leen ba loo bëgg ci ñoom rek ñu def ko.
Loolu mën na nekk. Xanaa xamoon ne am na diggante yoo xamante ni góor ak jigéen ñu dem takk leen, moo xam ku góor gi dem takk ku jigéen ki pour ñu sëy, ñu nekk duñ déggante. Maanaam xuloo guddi, xuloo bëccëg, xuloo ngoon, fekk sëy bi moo àndul. Rawaan yi moo àndul, mënul fexe ilaa yawmi diin mu ànd. Loolu nit ñi ngi koy def di ko sëyaale, fekk Yàlla xam doy na. Ñu bari des fois dañuy ñëw ne ma: "Sëñ bi kat nanga ma, dama bëggoon nga xoolal ma sama diggante sama jabar." Comprendre nga? Fekk takk nañ ba pare. Léegi bu ñu xoolee may la sëy bi kat moom, mu fekk dafa dal ci loo xamante ni kat ñu ne la kat lii àndut wala ànd na, wala dañ lay wax ni mu demee carré. Man du ma làq-làqal dara, bu sëy bi ànd naa la baaxut.
Waaw, bu àndee ma ne la nangam ak nangam, comprendre nga, wala lu mënti mel dama lay wax li si nekk. Su boobaa bu fekkee àndul kat, nga takk sa jabar ba pare, fekk da ngaa dem si yeneen sëriñ yoo xam ne dañ la seetaloon ne la sëy bi baax na. Fekk gars yi des fois yenn seet yi ñuy seete dañuy dem téere yi jaay si marché bi di ko jënd di ko seetal, te téere yooyu noonu wérut. Xam-xam dëgg dëgg dëgg, surtout xam-xamu baatin, doo ko fekk si ay marché, si ay téere yi marché ñi koy jaay di ko kii, yooyu wérut. Te gars yi ñu si bëree bëri 99,9%, 99,9% percent yooyu la ñuy def di ko seetee. Te xam-xam boobu wérut, wallahi lazim. Ñu bari dañuy seetloo kat nit ne la kat sama jabar laa bëgg a xool avant ñu ko takk. Ñi dem si benn sëriñ ñu xoolal leen ko kat, ñu sëriñ booba ne leen baax na, ñu takk ko, gis ay problème yoo xamante ni doo sax comprendre. Sëy bi gën a naqari, affaire bi gën a metti, chaque jour problème, chaque jour problème, fekk sëy ba àndut. Te loolu lu ñu si wax du takk ko téere, wallahi lazim. Bu fekkee da nga bëgg a takk jabar, ñu xoolal la ko ne la kat baax na rek takkal, barki Seydina Muhammad, lu ñu la si wax sant Yàlla, takk ko téere. Bu fekkee baaxut, wala lazim, boo ci duggee tamit da nga gis la ma la waxoon. Loolu moom amul sax ma dem tuñu ilaa yow mit di da nga gis la fii xam-xam moo fi nekk. Ñun li fi nekk làmbatuwuñ ko. Bu fekkee wàllu seet ci wàllu néegu sëy la lay wax, wàllu diggante góor ak jigéen, pour ci wàllu boobu. Bu fekkee nag nopp, dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a nopp, fekk ki ñu bëgg a noobal seen rawaan àndul. Balaa ngaa noobal nit ki da ngay xool ba xam seen rawaan ànd na wala àndul ba pare. Bu fekkee àndut, mënoo fexe ilaa yow mi din mu ànd. Nit ñi nañ waxante dëgg te bàyyi caaxaan yi. Am na ñoo xamante ni maanaam jigéen lañ mel nañ wala mel, waaye nekkul pour yow, pour keneen la. Am na ñoo xamante ni faaw nga takk leen, bàyyi leen keneen takk ko. Àdduna noonu la kii, mais boo xamul pàcc yooyu yëpp, am xam-xam bi wër te wóor muy base bi, mënoo jubbanti kenn si mbiru àdduna. Barke Alxuraan, te fii Yàlla moo ñu may xam-xam. Nee naa la bërigo bu fees du yëngu. Instant yi bërigo yi defu dara rek, ñooy mbarti mbarti wax ji tulleeg màlle ratatatatatatak rajo yi di wax rek. Xam-xam nekkul foofu. Xam-xam du pour comédie. Xam-xam pour jàppale doomu aadama yi pour orienter leen si àdduna, pour mën a doxal seen dundin ak seen nekkin si kaw suuf. Te Yàlla ñu ngi ñuy dimbali, ñu ngi jàmm Yàlla si côté boobu ñun. Macha Allah, bu dee wàllu nopp, du ma noobal kuy taxawaalu. Du ma noobal ay kii nii nangama nang. Gis nga meew mee nee muut meewam xar la pour nooba ko tax a jóg. Dama ko war a liggéey tey ci guddi incha Allah, ma def ko si. Am na yama jot a def, ma nga sa ruq ba fële. Macha Allah, seen borom ñi ngi dégg jàmm. Loolu nag farata moo ko tax a jóg. Man noonu dama si liggéey si kurus, ci meew, ci jat, ci lu bari. Yàlla may na ma ko te lu ma si def du échec, macha Allah. Yàlla dimbali na. Am na dama am na lu mu bind tamit jox la nga sangoo boole ko ak parfum. Am yoo xamante ndoxum kese. Lu ma si neex laa ci def, dama koy fowee, macha Allah. Waaye du ma noobal n'importe qui. Loolu Yàlla di am na tamit ñoo xamante ni ñi ngi may kalaamee ak ñoom. Ay damaa bëgg a ñu bëgg a couple am problème. Ñu contacté yenn sëriñ yi, yenn sëriñ tamit wax leen ay sarax ak yooyu. Ñu toog, gars yi gis ñu résultat, ñu wax sëriñ ba naa da ngeen koy joxaat xaalis. Yow kay boo laajee nit xaalis ba pare, affaire bi bu baaxut, loolu la laajatee xaalis. Nañ bàyyi tappale yi, nañ bàyyi tappale yi te teg nit ñi si axe. Jàppalante Yàlla rek tax, jàppalante Yàlla rek tax. Mën nga laaj nit ñi ñu fay la li ko jar. Buñ la boo la laaj 1 million, nga ne leen 1 million laay laaj. Suñ ko amut ñu buñ ñëw, loolu yow la, amul problème. Waaye nag boo woowee nit ki ne ko lii nga may faykat, nga mu jox la, nga gis si gisoo si résultat kay, nga ne ko da ngay fayaat nangam ak sangam pour mu defaat, loolu warul nekk.
Sëñ Cheikh borom produit, waaye Serigne Cheikh Konté yi tey bopp buy metti ak biir buy metti ak paralysé, yaakaar naa yii tamit xeeti jàngoro la yoo xamante ni bëri na te Yàlla dogal na yaa ngi ciy faj di ci gis ay résultats, bopp bi metti wala tànk yi metti wala biir wala sax nit ku paralysé.
Dégg lu hôpital mënul faj, dama koy faj ba mu wér. Loolu dama koy wax, du ma tàyyi di ko wax, barki Alxuraan. Damaa mën a faj, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Damaa xam garab, damaa mën a faj, damaa mën a ñaan, damaa xam listixaar, damaa mën a seet gis nit ki. Su ma la doon génneel fii ay audio ci ay preuve, ay résultat, ci ay seet, ci ay listixaar, ci ay faj, kontaan naa, garab bi gis naa ci résultat, faj nga ma nanga, sant Yàlla. Kii ma si mujjee faj médum baa ma ñëw tamit sama iPhone 14 bi fële si kaw kii bi. Benn waay bu nekk ba Amérique, Gambien la, tamit dama demoon Gambie doon faj. Am na sax keneen ko xam dañ ko sànni woon korte, ma fekk ko Gambie faj ko. Si dañ ma invité woon si rajo Gambie, ma def fa émission, ñu jël sama numéro ne ma dañ ma sànni korte, ma xool ko yooyu loxo bi, waaye loxo bu garaaw, macha Allah. Comprendre nga bi ma ko ki xoolee mu nekk kii ak yooyu, ma jox ko garab ne ko di nga tane, te amul fu mu demut ci àdduna, Casamance ak Sénégal ak fu nekk côté yooyu dem na fa. Wala la Tambacounda ak fu Fatick ak fu ne dem na fa, Kaolack ak yëpp noonu la ma ko limalee. Bokkut ak borom tànk yi, maa ñëw si borom tànk yi. Kooku amul fu mu demut, ma ñëw ma ne ko lii ne korte la nangam ak na mu ne moom sax xam na ko ba yàqal ko ay liggéeyam ay weeri weeri weer. Ma jël garab jox ko ne ko defee ko ñu defee ko nangam ak nangam, gën a sarax sàngam bii heure bii nangam ak nangam. Lii boo ko defee Ginnaaw suba wala 3 fan, barki Alxuraan mu wér. Te nam ko defee noonu la ko gisee, mu woo ma ne ma sëriñ bi kat affaire yi macha Allah, barki Alxuraan. Loolu dinaa yónnee Médoune vidéo bi mu dugal loxo bi mu nga wan ko avant bi ak après bi. Ñun bokkuñu ak sëriñ yi tappalekat yi. Salaamaaleykum, Cheikh Konté, ñu gën ko xamee ci Cheikh borom produit yu baax yi. Mbokk mi nag dañ ko sànni woon korte, man ma faj ko, benn Gambien la, macha Allah, ma faj ko ci 2 fan ba 3 fan mu wér. Amul fu mu demul nag ci sëriñ yu baree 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 bare, te lii yàqal na ko ay liggéeyam. Avant ak après la, dinaa leen bàyyi ngeen seetaan après bi incha Allah. Waaw, amul ci sëriñ bu mu demul nag. Xam-xamu cosaan laa yor, di xam-xamu sunguf ak reen ak jat ak la sa aaje. Ma sia def lu nekk ci ubbi nit, ci taal nit, ci fay nit, ci tuxal nit, ci folli nit, ci macha Allah daal, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Beneen bi tànk yu metti. Waa gi dama tase ak moom si benn bërëbu lekkukaay bi mu nekkee Gàmbi. Keneen ki yaayam moo amoon tànk yu metti ba mënul dox. Mu jël ko yóbbu ko ba waa ji Amérique la nekk, mais dafa ñëw vacances Gambie, dafa ñëw holiday. Comprendre nga? Man li ma day leer. Mu ñëw fa moom nag, xam naa daf ma xam. Man xaw ma ko, waaye mu ne ma ah sëñ bi Seex nangam kañ nga fi ñëw yooyu nangam, mu présenté ma boppam, introduce ma boppam, ne ma man la diw nangam nangam. Mu expliqué ba jour boobu moom moo fay lekk yi ñu doon lekk foofu. Ñi may jàppale si liggéey bi te ma àndoon ak ñoom xam nañ bu baax li may wax, man góoma fen, dinaa indi preuve bi tamit. Comprendre nga? Mu fay lekk yi ñu jàppante, mu expliqué ne ma sama yaay kat yóbbu naa ko ba Europe ba Amérique, gisul résultat. Ay tànk yu métti, mu jëlee yaayam, jëlee ko Gambie yóbbu ko ba Amérique pour faj ko tànk yu métti, gisul résultat. Sénégal sax yóbbu na ko fi, gisul résultat. Gambie tamit am nañu ko faj, gisul résultat. Mu yóbbu ko Amérique, gisul résultat. Mu ñu indiwaat ko Gambie. Ñu tasee si loolu, ma ne ko am ma ne ko balaa ma ñibbi suba ñëwal kër gi ma jox la garab sàngam ak nangam ak nangam. Mu jël ko, fan yi la ma doon message ne ma kat maa ngi sant Yàlla, sama yaay mi ngi sant Yàlla. Ba moom beneen mbokkam bu amoon tànk yu métti, yaayam naan ko boole ko ak sëñ Seex. Yaayam parce que sant na Yàlla ba tane na pour ñu boole ko ak seen beneen mbokk bu am tànk yuy metti. Ku mënul dox dégg dama koy faj. Man amul lu ma mënul faj, mënuma faj lépp it pour mu leer. Waaye bari na lool lu ma mën a faj ci kaw àdduna, macha Allah. Lu të gaay yi, lu të sëriñ si, lu leen të hôpital yi, dama koy faj ba mu mat sëkk, macha Allah. Gis nga waa ji moo nekk nii, yaayam laa fajoon. Audio bi mu doon def pour kii rek, xam nga.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Cheikh, sëñ bi nakam yaa ngi si jàmm, na nga def, yaa ngi ok. Waaw, maire bi de alhamdulilah, temps yi moom sant Yàlla, nekk di jàmm tànk yi de, temps yi moom sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, dem ma doon wax sa affaire yi rakkam bi, sama benn tante moom tam tànk yaa ko sonal. Ma ne ko xëy na sëñ Cheikh dina ñëwaat fii.
Dégg nga, yaayam tane na ba di ko wax moom rakk yaayam am tànk yu métti pour moom mu ne xëy na man dinaa ñëwaat foofu. Dégg faj dama ko mën, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Lu hôpital mënu faj dama koy faj. Gars yi ñoo mën a ratatata di wax rek ci télé yi ak ci rajo yi rek. Billahi amuñu xam-xam. Naan dañoo yor ay jinneek dañoo yor ay nangam. Billahi amuñu jinne, mosuñoo gis lu jege jinne sax, mosuñu koo gis. Ngelawu jinne bu leen duggee ñu robi leen, barki Alxuraan. Te kun ngelawu jinne dugg, boo ñëwee ma jat la ba mu dañ ci yow ba mu set wicc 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 wicc. Dégg fii xam-xam dafay nekk daal, macha Allah daal, boo bëggee dégg.
Serigne Cheikh Konté yi tey am na nit koo xamante ni problème am mooy buy sëy ak jabaram day gaaw a daanu. Kon loolu néew kàttan lañ koy tuddee. Waaye ba tey tamit awra bu ndaw wala awra bu gàtt tamit mën nañ ko tuddee néew kàttan. Yokk awra ak awra bu dëgër tamit, côté boobu tamit Yàlla am na lu mu la ci may.
Dégg yokk awra boobu, gis nga man lu ma la dama la indi preuve. Vocal bi moo si mujj si client bu kontaan bu nekk ba France. Xëy na des fois dama bëgg a teg sax ay nit ñi barkeel xuraan, waaye liggéey dafa ànd ak preuve. Man sama Instagram boo fa duggee def Cheikh Produit l'officiel, témoignage kese la. Ci ay jigéen, produit fes ans, ay wàññi biir, ay ndoxu siti, hémorroïde, ay garabu kàttan, ay yokku awra. Xam nga, macha Allah daal, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Salaamaaleykum waa sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Waaye naka yitte yi, mbaa yaa ngi si jàmm? Waaw, produit bi maa ngi koy utiliser, mais tubar fakàlla, macha Allah. Waaw, loo ma ci waxoon rek gis naa ko. Waaw, na solo de, si gis ay résultats yu am solo sax. Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi rek, yokk xam-xam bi.
Léegi kii Kii xaw ma ko.
di wax ne bëgg nañ.
Daf ma seetaan rek yónnee ma xaalisam, te fi ma yónnee xaalisam mi ngi nii, fii laa ko emballé pot bi nii.
Pot bi moo nekk nii yokk awra bi. Fii la ma yónnee xaalisam, jox ma adresse am, bëgg ma génne numéro am. Wave baa ngi nii, yónnee ma xaalis fii. Dafa am traçabilité. Depuis ba ma contacté produit yi nangam ak nangam, ñii yoruñu xam-xamu goneek tappalekat yi. Ñëpp du képp kuy génn si la ma mën a tappale. Bokkul. Am na nag ñu ma gis ñuy génn seen télé bi naan dañuy yokk awra. Barki alxuraanu kam, ay tappalekat lañ, ay naafiq lañ, duñ waxuñ katu, duñ wax katu dëgg. Barki alxuraan duy caaxaan, parce que bind mi moo doxatut. Parce que dañoo tappale tappale ba doxatut. Ñu ne ah, comme que kat Cheikh kat mi ngi defal produit di ci tedd, nañ copier loolu pour man ci am ay wekket ak yooyu. Affaire bi du noonu. Gis nga, loo mënut da nga koy bàyyi, nga xam li nga mën nga wax ko. Waaye bul gis nit ki mi ngi defar yokk awra, nga ne da nga koy copier di defar sa yokk awra tamit. Fekk da lay leer ne billaahi boo tëddee xam ne li nga defar baaxut. Barki alxuraan. Am na si ñuy tax ne yokk awra amut, dañoo wax, xëy na seen xam-xam lañ wax. Waaye fii Sénégal amul loo xamante ne ni mi ngi am jafe-jafe te saafara ba amut. Neel rek xamuloo. Boo xamul rek xamuloo. If you don't know, you don't know. Yàlla daf ñoo may xam-xam ba ñu yëg ko. Ci xam-xamu seet, listixaar, ku jinne jàpp téye say mbir, nga foog ne dañ laa liggéey. Am na ñoo xamante ni jinne moo leen jàpp, ñu fan dañ leen a liggéey. Am na ñoo xam ne cat moo leen téye, ñu fan dañ leen liggéey. Am na ñoo xamante ni rab moo leen téye, ñu fan dañ leen a liggéey, wala nangam ak nangam. Fii ak seetaloo nit ki, xam rawaanam ak nangam ak na, parce que nit koo gis dafa am tur ak sant. Bi mu juddoo si àdduna, yaayam jur ko, yaayam dafa am tur ak sant. Yooyu laay boole pour lis def ko listixaar, seetal doomu aadama bi, xam lan mooy bloqué ay mbiram, xam lan moo ko gàllankoor. Lii kat bu ko defoon mu génn si problème bi, boo ko defee ñaan sàngam bi mu génn si problème bi, boo ko defee sarax sàngam bi, sarax sàngam, heure sàngam bi, nangam na ay mbiram dox. Billaahi foofu laa toll. Waaye gars yi léegi dañuy théâtre de. Barke alxuraan. Beneen bis topp yaa ma laaj wàllum kàttan, impuissance. Dama koy faj ba mu wér. Faj naa ci koo xamante ni 2012 xaw ma 2013 la amoon feebar boobu. Awraam bi daawul jóg. Bu jugee ba muy seqa soxnaam, barke Seydina Mohamed, awra bi day wàccaat. Depuis 2012 xaw ma 2013 ba tey. Mosoon naa tegal témoignage boobu su ma juumul. Waaw, fii lu ñu fi wax rek dañ lay tegal preuve nga gis. Ñun bokkuñu ak sëriñ ñuy tappale di naxaate. Fii xam-xam moo fi nekk. 99 sëriñ bu génn di naxaate, am na benn sëriñ boo xamante ne mi ngi def lu baax. Xëy na nga xeeb ko. Waaw, waaye fii ku Yàlla nar a dimbali, boo ñëwee sa aajo faju. Moo xam nga feebar, feebar bi lu mu garaaw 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 garaaw, nga dem si sëriñ, sëriñu jinne, bu du sëriñu jinne, nga def fa gisoo résultat, nga dem hôpital gisoo résultat, boo ñëwee si man nga gis ay résultat. Waaw, man moom du ma wax Yàlla ni ñu te gisuma ko. Ñun làmbatuñu dara, mbubboo ma benn maamu jàmburit. Barke Seydina Mohamed, mbubboo ma ay sama maam wala nangam ak nangam. Sa maam du yow, yow doo sa maam. Da ngay def nit ñi gis, nga bàyyi tappale yeeg naxaate yi. Wàllum kàttan dañ koy faj ba mu wér. Ki nga xamante ne impuissance, mënul dara, wala awraam du jóg, wala sa awra balaa moo jóg day yàgg, wala ngay gaaw a daanu, wala sa man yu foorut, yëpp dañ koy faj. Wala koo xamante ni bu sëyee ba pare awraam, pour awraam jugaat day nekkaat problème, yëpp dañ koy faj. Am naa si garab boo xamante ni loolu lay faj, awra bu dul jóg ak awra boo xamante ni balaa moo jóg day yàgg, wala ngay gaaw a daanu, wala sa ndox kiiwut, loolu lay defar. Wàllum am doom dama koy def, moo xam si ku góor ki, moo xam si ku jigéen ki, pour wàllu am. Am na ñoo xamante ni ndeysaan da ngay gis ku jigéen masa sëy fenn am doom, ku góor ki sëy kenn am doom, ñoom ñaar, xam nga li ma expliqué? Comme maanaam nit ki day am feneen jabar wala mos am jabar mu tas am doom foofu, ku jigéen ki am feneen jëkkër tas am doom foofu, waaye ñoom ñaar buñ dajee ñoom ñaar duñ am doom. Fekk rawaan fii ak seetoo ko xam seeni rawxaan doo ko mën a xam. Fekk sëriñ ñi ngi tappale di leen nax rek. Barke alxuraan, xam-xam dafa am wala la man dama yëg dama am xam-xam jégg.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh Konté mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy crème fesse ak ventre plat. Côté yooyu tamit da nga ci yëngu, sa domaine la, ba looloo war a sax ñu naan Cheikh borom produit yi.
Très bien, loolu sama domaine la. Produit fesse hanche, képp ku koy defar Sénégal ci man nga ko gisee, ak yokk awra. Loolu na le ba may nekk Touba di ko ambulant laa ko daan kii muy ruy. Loolu du ma tàyyi di ko wax ba fépp la dem si àdduna bi. Jigéen ñi bëgg a yokk seen forme ak hanche, seen wang, hips, jarutu ñuy dem ay réewu naa defee ay millions. Jaru ko. Man dama koy defar te jarut ay millions. Comprendre nga? Dama koy defar jarut ay millions. Kon xam-xam am na. Am na nag ñuy tappale naan dañ koy defar di ko jaay yooyu, fekk dañuy copier. Comprendre nga? Loolu ba ma ko defar di mu di ko jat ak nangam ak nangam, loolu du tey. Loolu yàgg na, macha Allah, Yàlla dañu si dimbali ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lépp si ay produits naturels lañ koy liggéeyee, si xam-xamu cosaan. Comprendre nga? Loolu xam nga mi ngi noonu daal. Fii Yàlla moo ñu may, moo ñu dimbali ba lu ñu la wax rek boo xoolee di di nga gis résultat bi si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Comprendre nga? Fees ak hanche, ku ko bëgg, am nañ ci produit yoo xamante ni boo ko utilisé da ngay am li nga bëgg, ba say jiin xat la, say tubéy xat la. Ñu bari ñu ngi may copier si loolu it di wax, waaye boo xamul rek xamuloo. Bu dee ventre plat it, ñi nga xamante ni seen biir dafa rëy.
Am na ci garab yoo xamante ni day wàññi biir, ventre plat la, loose weight la tamit, macha Allah. Boo ko utilisé mooy wàññi sa biir bi, flat belly stomach, flat tummy. Te lu natural la, organic product la. Ñun sant Yàlla, fii xam-xam mi ngi fi dégg. Fii xanaa lu ma jaaxal de, nga bañ wax sa soxla. Waaye boo wax sa soxla moom, bu fi amee, billahi, boo ko jëlee gis ay résultat. Nga feebar ak nga ñàkk a feebar ak nga bëgg këyit, nga bëgg ubbiku, nga bëgg ko la listixaara, teg la ci axe, wax la sa yoon, wax la say sarax, nga def ko, nga gis ay résultat. Waaw, wàllum noob ak wàllum leneen ak leneen ak wàllum ñaanloog, xam nit ñi ndeysaan ñi ngi bëgg a ñaanlu waaye dañuy ragal.
Nit ñi noonu lañ bëggee wërsëg ubbeeku.
Amoon naa benn thème, dama xamatul ban nit la, waaye yaakaar naa mi ngi sama compte kii bi. Xaaral ma génn parce que mi ngi sama compte bi, mas naa ko fa dugal. Man témoignage dégg. Damay jëflante ñu ne kooku ki may wax ni mi ngi ba Angleterre, UK. Mu ne sama waay sunguf laa ko jox ak ay sarax ak nangam ak nangam. Billahi wallahi, mu ne ma buntu yi mi ngi gis ni muy tijji ko. Fii xam-xamu xale néew fii, xam-xamu donte ay xale lañ. Ñun làmbatuñu li ñuy kii, bokkuñoo sëriñ ci majeur toog fii di wax ay kàcc. Du ñëpp nag ngay waxi kàcc de, am na fi ñuy wax dëgg, dama leen gis xam leen. Waaw, waaye 99,9% ay tappalekat lañ, ay naxaatekat lañ. Man nag ragal ma si ko Yàlla bind. Man lépp gàllaaj 100 000, man lépp xam-xam wala lazim. Ubbiku doyu mam ngont. Nit ki nag mën nga maa xeeb, amul problème. Waaye xam-xam bi fii la nekk, Yàlla moo koy maye. Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yàlla moo jël ay ngëneel jox ko ko neex, Yàlla jox na ma ko, sant Yàlla. Macha Allah, xam nga, macha Allah daal, ki ma doon wax affaire ubbiku bi mi ngi nii. Ay sunguf yu ma ko joxoon nag bagage yi.
Asalaamaaleykum si Cheikh, maa ngi ziar de, man la Bass, maa ngi ziar bu baax a baax. Naka tey? Maa ngi si jàmm. Kii man maa jëndoon garabu ubbeeku bàyyi bi kii bi.
Dégg nga ko, moom moo jëndoon garabu ubbeeku yeeg yooyu.
Waaye lii moom wax dëgg Yàlla moom tawfeex la moom. Waaw, gis naa bunt yi, wax dëgg Yàlla mi ubbeeku bu baax a baax kay moom. Waaw, macha Allah. Waaw, kii dama bëggoon mooy asalaamaaleykum.
Damaa dagg kii bi foofu, moo tax dafa am yeneen garab ñu bëgg, parce que dañoo jëflante, mu gis résultat, mu bëgg yeneen i garab ak yeneen ak yeneen affaire. Comprendre nga? Kii mu ne gis na bunt yi ni muy tijjikoo bu baax a baax a baax a baax. Kon ñun mi ngi noonu daal, wax dëgg Yàlla, des fois sant Yàlla, xam-xam mu ngi fi. Képp ku nar a jariñu rek, incha Allah, buñ jëflante di nga sant Yàlla bu baax si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Dégg, xam-xam moo fi nekk, ma waxaat ko. Te bërigo bu def du yëngatu. Bërigo yi defu dara ñoo yëngatu. Nan ay ma prédiroon nangam ak marabu sàngam ak xam-xam nekkut foofu. Nañu bàyyi tappale, nañu bàyyi naxaate yi. Waaw, ku nekk nag xam nga ki la mën. Macha Allah.
Sëñ Cheikh, Pape Alé Niang, ku ne gis na ne jamono ji état de santé am xoo demee noonu. Tey yow lan nga gisee mbir mi? Toujours rek ku jokkoo ak état baa nga jëflante ak état, ñu gis ne yow ak day am luy xaw a wàññiku ci say mbir. Est-ce que jotul tamit gars yi bàyyi état mu liggéey, day concentré wu ci seen mbir? Est-ce que buur tamit dan xeex ak moom wóor na?
Buur kenn du xeex ak moom, parce que moo la ëppi matukaay 100 000 yoon. Si beneen côté bi quoi, may waxee foofu. Bu dee Pape Alé Niang, xëy na journaliste la, moo tax muy wax yenn yi ak yooyu. Waaye dañuy ñaan président Macky Sall mu jàppale ko te Yàlla rek tax. Xam nga, ak ñeneen ñamu jàpp ak yooyu ñamu téye si kaso yeeg nangam ak nangam, comprendre nga. Nit ñi tamit nañu bañ di yee fitna. Am na ñoo xamante ne da leen leer ne tooñ moo leen ci dugal ak leneen ak leneen ak leneen. Dañoo xamante ni maam défendre nit taxu leen jóg, mais pour seen intérêt bopp moo leen tax a jóg. Waxuma nag, waxuma Pape Alé Niang, dama ko général kii, dama ko ubbi rek pour ñeneen ñi, pour ñu mën a xam. Am ñoo xam dañu jàppale nit, mais seen intérêt bopp moo leen lañ ciy jëtal quoi. Wala dama jàppale nit pour ëllëg bu nangam ak yooyu, xam nga. Waaye waxuma pour Pape Alé Niang, waaye pour cas Pape Alé Niang rek nga ma laaj. Di ñaan ay mbokkam nañ ko génneel ay sarax. Lu si mel ni ay njanaaw, ñu génne ko ko, ñaanal ko ko. Sinon rek mën na bañ a baax ci moom. Te lii buñ ko déggee nañ ko def wala lazim. Loolu daal laa am ci lu may wax. Xëy na nag bëgguñoo développer lépp, waaye la Yàlla xam doon na daal. La Yàlla xam doon na nit ñi daal, ku ko mën a defal ay yaasin daal, mu defal ko ay yaasin te Yàlla rek tax. Te Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Metti na, waaye am na loo xam ne kenn du ko wax si ay caméra ak yu ni mel daal, macha Allah.
Sëñ Cheikh, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di tàggatoo, di nuyu ñëpp, di leen wax rek pour képp ku ma woo wala nga message bu ma yéex a tontu, nga comprendre, parce que damay jëflante ak ay doomu aadama yu baree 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 bari. Des fois damay génn dem génn ji ay sarax, des fois ma dem yor kurus, wala des fois ma nekk si liggéey bi di wax ak kenn téléphone fii, appel normal. Xam nga, soo may woo keneen si di ma wax si WhatsApp, fekk maa ngi wax appel normal. Des fois ngay ni comprendre loolu, wala nga yàq da ngay message léegi ñu tontu la léegi, affaire demee wut noonu. Ñun jaay ñu kenn lu ñu amut. Affaire yi moo xat, message yi bari, moo tax ngeen gëj ma gis si écran.
Fii gëj naa fi génn depuis un mois su ma jumut. Waaw, liggéey moo tax bokku ñoo ñi asaaloo suñu image di génn chaque jour, mel ni ko amul yitte doomu aadama yu mën a faj. Nit ñi dañu leen war a yeewu. Fii amaanillah daal, di ñaanal ñëpp jàmm daal, macha Allah, jërëjëf.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan mu am solo wi Serigne Cheikh Konté, borom produit yi. Waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la, muy borom xam-xam. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.